Tàmbalee people bi ak Pipana, xale boobu rek nekk doom ci Ami Meng bi nga xamante ne rek moom tamit def na fi ay jàlloore ci woy, ba tax na sax doomam boobu rek am fit dugg ci aar bi. Doomam bu góor boobu nag moo ngi tudd Malick Thioune, waaye tur biñ ko xàmmeewee ci aar bi rek moom mooy Pipana, nekk gone gu ndaw nag, ndaxte 2002 la judd, waaye am na talent boo xamante ne rek moo ngi ci moom. Te comme niñ koy waxee rek, deret du fen, yaayam def na fi jàlloore te itamit kenn mënatu kaa fàtte ci musique sénégalaise. Ba tax na rek xale bi daal di jël yoonu yaayam boobu rek, fas yéene kaa yeggali, wane waale li nga xamante ne moom ci boppam moom mooy talent wam. Donte moo ngi commencé woon di woy ci njeexitalub atub 2018, waaye ca rap française ba la ko commencé woon, waaye ba mu toogee rek ñu bëri nemmeeku wuñ ko woon moment boobu noonu. Ba tax na rek ba mu saytoo ne sénégalais amul da leen tongal, mu daal di njëkkee rek génnee son wam mi nga xamante ne rek tuddee na ko Chéri Boy, mu daal di wër àdduna wërngal këpp ci page YouTube yi, rawatina TikTok yi, fépp foo mënti dem rek son boobu noonu ngay dégg, ñu daal di koy jël lool. Ba tax na rek ba mu ci sentiree boppam, yëg ci boppam bu baax a baax, mu daal di génneewaat beneen rek, daal di koy tuddee Wéet, ndaxte xam na ne àdduna, rawatina réewub Sénégal, lépp loo woy lu jëm ci wàllu sentimental rek, maanaam loo xamante ne rek lal na amour, dañ koy jël daal di koy taf ci seen bopp di ko dund, ndaxte nekk na loo xamante ne ñoom ñëpp dañ koy dund bu baax a baax te c'est très romantique. Ba tax na woyum bii nii mu mujjee génnee rek daal di koy tuddee Wéet. Clip bi nag mu ngi ci ànd rek ak Jaara bu seen Petit Gallé, te ñu koy woowee rek Kati, ndaxte série Virginie ba mu daan joué looloo indi turam boobu noonu. Waaye clip bi nag ñoom ñaar woyuñu ko, waaye kii di Jaara daf ko cee jàppale rek, ñu partagé ko ngir rek clip bi gën a rafet, ndaxte ay xale lañ te am nañ talent te nit ñi bëgg nañ leen lool, ndaxte loolu tamit day marqué torop ci wàllu visionnage bi. Ci amour boobu la ñuy des ak yéen rek, daal di leen annoncé waale mariage Joséphine et Fidèle, nga xamante ne actrice bu mag la, bokk tamit ci série boo xamante ne kenn dootu ko lam-laamee, donte am na ñoo xam ne duñ ko bëgg a seetaan, waaye tur bi yegg na fépp. Kooku nag daal di nay marié rek ak ki nga xamante ne moom mooy l'amour de sa vie, moo comme ni mu ko waxee rek, devant Dieu ak devant tous les hommes, maanaam jegeetul rek foo xamante ne day xalaat wala muy misère loo xamante ne rek jëm na ci wàllu góor, ndaxte génn na ci métitub célibataire bi nga xamante ne rek moo ngi ko doon dund. Ba tax na marié na ci farata ak sunna, daal di koy taral rek ci diggu gor ñi. Ci loolee kii nii di Amina Poté, nekk animatrice TFM, daanaka kenn dootu ko présenté waa Sénégal, moom tamit rek moom moo ngi annoncé li nga xamante ne moom mooy remariage am, maanaam fas yéene sëyaat, ndaxte am na koo xamante ne nag moo ngi koy waaja ñaan si, ba sax jàpp nañu bés. Ci loolee nag moo ngi jël mbir mi rek daal di koy yëgle ci émission bi nga xamante ne rek moo ngi ko doon def di Seetu Sénégal. Fa la ko yëgle waalee rek ngir rek képp koo xamante ne rek mën na ñëw rek, moo ngi lay xalal na la yoon bi bu baax a baax, ndaxte nee na xanaa du moom moo jar te suba sëy tey. Waaw, waaye nag nee na ki koy waaj a takk mënaguñoo wax tur bi balaa cat di ci dugg, waaye ku yeboo na ko moytu, ndaxte dafa am ñaanu ndey te it yéenewul kenn lu bon. Ba tax na ku ko yéene lu bon rek yow yaa ciy jiitu. Bu ñu paree ci loolu, ñëwaat ak yéen ci viol boobu nga xamante ne doxoon na ci diggante ñi yore communauté wu Miss yi ak itamit Miss yi ci boppam. Ba tax na rek jamono yooyu fépp fu jigéen mënti nekk rek daal di mer ba futt, rawatina jigéenu Sénégal yi. Ci loolee foo mënti tourné daal di gis li nga xamante ne moom mooy Je suis Fatim Dione wala Fatou Lamine Lo, ñëpp daal di ciy mer di kaas, ku nekk rek di wax li nga xamante ne moom nga doon dund ci milieu boobu noonu. Tey bésub Yàlla tey gi ñu jotaat beneen nouvelle, kii du Fatou Lamine Lo bi nga xamante ne rek moom moo mujjee jël Miss bi, maanaam Missu 2021, daal di koy jëlee rek ci Ndeye Fatim Dione boobu nga xamante ne jotoon nañ ko fi violé sax ba mu jël ci ab ëmb, ba doom ji sax mujjee na juddu. Ki mujjee jël léegi yi nag di Fatim Lo, moom moo taxawaat rek daal di ne la mu doon wax yépp dara amu ca, maanaam ay menaces la woon yoo xamante ne rek moo ngi ko doon jot ci réseaux sociaux yi, rawatina nit ñoo xam ne dañoo bëgg a yàqal rek membre communauté yi. Ba tax na rek ñu ko doon forcer ngir mu yëkkati tuuma yooyu rek daal di koy teg ci kaw ndoddu membre communauté yooyu noonu rek ngir ñu yàqal leen. Ba tax na rek ñuy naan Sénégal lépp lu waay di wax rek fi mu nekk nii na nga ko xam, ndaxte première information jaratu la commentaire, ndaxte lu leen neex la ñuy wax, bés ñëwaat ñu daal di wax ne la ma doon wax dara amu ca, dañ maa fa yoon wala bës laa bëggoon. Ndaxte kii di Fatou Lamine Lo moom moo taxaw rek ca entretien ba mu amaloon ak waa L'Obs rek daal di leen wax ne la mu doon wax lépp dara amu ca, naamte ñu bëri gëmoon nañ ko ba sax yërmande daal di cay dugg, waaye lépp loo xamante ne rek wax na ko amul, ndaxte waa communauté ba ca boppam ñoom ñoo leen di gën a jàppale, di leen soutenir. Konte bu demee bay wax loolu rek xam nañ ne am na lu nekk ci suuf, ndaxte dafa doon jot ay menaces yu doy waar yoo xamante ne rek moo ngi ko daan jot ci suuf ba mu poussé ko mu def lii nii ba wax loo xamante ne rek daal dina woon laal xolu sénégalais yi yëpp, donte du dëgg. Kon nag Sénégal fii mu nekk ñoo ngi leen di laajaat ba léegi rek, est-ce que nekkul ne sax dafa jot ay menaces moom moo tax muy setal deru gaa yi?